En tout cas def na déclaration bi yaatu. Est-ce que jàpp nga ni génn ba mu génn, parce que ñu bari ñu ngi doon naan xëy na dafa waroon a xaar peut-être que président Macky Sall génn, est-ce que jàppoo ni génn ba mu génn, fa mu ko defee noonu, fa mu génnee, loolu stratégie bu baax la?
Waaw, effectivement, xam nga, comme président Ousmane Sonko dafa nekk kilifa goo xam ne peut-être gis nga ko, loo gis rek dafa am moment. Parce que dañ na wax dafa jooy, ñu ne ko dañ maa wax pa passé ma, wala dañ maa wax te jotaguma, wala dañ waraguñ ma woon wax. Mais moom tout le temps dafay xool fa mu war a waxee mu wax fa. Parce que nag mbir boo fa nekkee, li ñu ne ku àttewul di nga àtte. Day am moment boo xam ne da nga war a wax li ngay war a wax, ñëpp dégg ko, ñëpp bàyyi ci xel. Te waxam tey dafa mel ni am na lu mu jur.
Moom
buñ ko seetee, waaw, lu mu waxam am na lu mu jur. Comme moom ay waxam ak ay jëfam, tout le temps ñëpp dañuy sentir ne la mu waroon wax, wax na ko ci moment bi mu ko waree wax. Parce que ñëpp jàppoon nañ ne neewoon na dina génnaat wax, mais ci subitement bi lii amee muy déclaration wu Macky Sall bi. Moom araftu na te lam waxoon tey ñëpp gis nañ ko. Nee na woon du am lu ko ci bett ci ñàkk candidature am ak yooyu. Kon peut-être la mu waxoon gisoon na ko, lu taxoon mu wax ko ne moom moo ko xam.
Mu taxoon mu wax ko, d'accord. Mais Diagne, ci loolu, moom président de la République Macky Sall nee na dafay renoncer à sa troisième candidature. Du def li nga xam ni moom mooy troisième mandat. Est-ce que loolu tey jàppoo ni mën na tax yëf yi dal fi mu ne nii?
Waaw.
Mën na dal waa Pastef dal ak yu bari yu njëkkatoon xëy na ñu teg ko ci suuf.
D'accord, ñun peut-être bu dee dal rek yàgg nañ wane dal, parce que nag ci politique lañ nekk. Politique nag day rime avec du bruit. Moment bu nekk ak ni ngeen war a taxawale. Démb nag, à ma grande surprise, franchement, bi ma déggee Macky wax, li mu jot a wax yëpp maa ngi koy déglu, mais bëri na loo xam ne d'accord ma ci woon ci kàddoom, ci yi mu doon waxee ay force occulte nangam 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 nangam. Mais au moins ba ma déggee kàddoom mu wax carrément ne dootul bokk 2024, man daf ma soulagé. Ba pare nag solennellement nag tamit ma am fierté nag, parce que nag Sénégal ni mu nekkee woon ci moment bi la rusée ci àdduna. Sénégal àdduna yëpp indil Sénégal am Sénégal, Sénégal amul démocratie, Sénégal yàqu yi, Sénégal rey gi, Sénégal nangam, àdduna yëpp nañu siñ fang ñu seen. Kon bu ñu gisee mu def déclaration wane ne dootul def troisième mandat, lam doon bañ wala lam waxoon, parce que dafa am kàddu gu ma mos a dégg, vidéo bi dama ko yor sax, ba mu ne moom gor la, dinañ ko séentu fépp ba mu lekk dugu ca ci ñetteelu mandat.
Ba mu des mbirum ñetteelu Mais est-ce que loolu tey, Diagne, jàpp nga ni surprise la, lu ñu war a féliciter, lu ñu war a ndamal, puisque constitution bi quand même daf ci leer nañ ñi ba pare?
Waaw, xam nga nag lu constitution leer leer te tamit mënoon na def leneen tamit dañ koy rafetlu. Aussi tamit nit dañuy ne boo ne nit boo defalee nit nga ne dama koy yeeyoo, baadoo la nga. Parce que nag nit dina la defal nit nga xam ne dafa la war a defal. Lim la defal geste bu rafet la. Kon baadoo la du mu loolu man ci man loolu laa jàpp, parce que sama maam loolu la. Mu ne des fois nga defal nit mu ne dama ko yelloo.
Dama ko yeyoo.
Dama ko yeyoo, dëgg la, yaa ko yeyoo.
Sëñ Mansour Sy daan na ko wax muy baadoola mooy def ñu defal la dara nga guuxi lexe ni dama ko yeyoo.
Dama ko yeyoo. Kon loolu la mooy li ngay wax ni.
D'accord.
Maanaam le fait que ne mënoon nañ ko wax. Xam na ne warut a bokk, mu ñëw insister. Indi fi beneen jafe-jafe, mais nag vraiment solennellement man je le.
Da nga koy féliciter. Mais est-ce que lii tey bu ñu xoolee ñun, est-ce que ni vraiment ñun dañu tardé? Parce que bu ñu demee ba tey li nga xam ni nit ki daf ko war a def, Obligation la ci moom mu def ko, mu def ko, ñu koy féliciter. Est-ce que yaakaar tam nekkul ni ñoom dañu tàmm def xëy na naka su dul noonu ba tey lii mu def xëy na mu def
Waaw, yéex na, kenn du ko werante. Maanaam li fi am ni yëpp waru fi war am. Peut-être bu teeloon wax ci lii, peut-être jafe-jafe yi wala xat-xat yi am ci réew mi du fi am. Loolu moom dañ koy wax. Mais au moins tamit am na nit loo xam ne bu ko defee muy sagesse tamit dañ koy nangu. Li yàqu bëri na, li ñu rey bëri na, jafe-jafe yi bëri na. Mais au moins tamit bu nit defee dara tamit nga xam ne démb Sénégal ñëpp tamit dafa mel ne dañoo toogoon ci nen. Parce que leer na ne bu waxoon safaan wa rek mooy dëkk bi moom mbir dina commencer, mooy defante day commencer. Parce que du fi duñ ko nangul mun bokk troisième mandat. Kon ñun ñu ngi ko doon xaar à pied ferme. Sénégalais yëpp, àdduna yëpp a ngi ko doon xaar, tubaab yi ngi ko doon xaar, ñëpp a ngi ko doon xaar. Ba Aminata kii ministre affaires étrangères bi mu demee ci kii ba, voilà, am na kii kaddu yu mu fa yëkkati ba ay tubaab di ko remettre à l'ordre ci démocratie bi ak ñu ngi leen di xaar ci ñetteelu kii bi. Kon àdduna yëpp ak ñu signoon fan. Waaw, léegi nag bu ñu signé moom mu ñëw bombe bi ñu toogoon mu dindi bombe bi, mooy li ci tuuti moom lu mu bon bon wax na ne du bokk troisième mandat. Dinañ ko séntu la mu waxoon def na ko. Kon dañ ko apprécier. Aussi bu ñu kii nag bu ñu nekk de Mbir moo xam ne nag boo gisee lu baax wala lu rafet wala geste nga bañ ko saluer aussi tamit. Ay nit lañu aussi tamit. Ku def lu baax ñu ne def nga lu baax.
Xaaroo wala nga séentu peut-être benn wax waxe.
Ah, loolu nag moom ci moom la dépendre. Moom daal nit ki li ma gis ak li ñu dégg, ñëpp a ko dégg. Wax na, apprécier nañ ci côté boobu nag laa wax ne apprécier nañ. Mooy nee na du bokk, dina def organiser. Te tamit c'est la première fois nag benn candidat soit def 2 ans bàyyi ci dignement. Loolu moom wax dëgg Yàlla dañ koy saluer. Kon awma lu ma ci
Jàpp nga ni instant bii nii su bàyyee dina bàyyi dignement ak yi fi jot a jaar yëpp?
Loolu moom mu ngi sunu kanam. Xam nga nag moom lu ñëwagul mënoo ko xam, parce que tey jii nii man ba ku ma laajoon damay ne du ko def. Man laa wax, dama ne woon Macky xaw ma kan, mais du dina def troisième mandat tey. Te lam ma waxoon, la ma ko xalaatee woon, defee wu ko noonu. Kon ëllëg tamit mun na wonewaat leneen, mais beneen facette bu mu mënti woon nag dina ko yàq. Parce que nag nit du def benn acte mu rafet, àdduna ñëpp saluer la, nga bëgg a xajamalaat karaw, nga bëgg a xajamalaat cere ji. Moom kay def nga lu rafet, geste la, mooy waxoon nga noblement la nga waxoon, jëfe nga ko, waxaat nga ko subitement. Ci man bul defaat beneen problème wala bul fi indi beneen jaxa jiixi jaaxa. Moom defar rek la nga wax, bàyyil dignement, ña war a bokk ñëpp bokk ci jàmm, élection am, ñu honoré la aussi tamit, parce que dinañ la honoré, mooy am na benn sagesse boo def ci réew mi. Parce que nag tey àdduna yëpp nag vraiment ci Afrique def nañ benn geste boo xam ne vraiment tey la mu ñaawoon. Li may wax, li mu ñaawloon yëpp, benn acte bi mu def rek rafetaatal na. Waxuma rafetal na lépp, mais am na acte bu mu def bu rafet boo xam ne fii ba àdduna du tukki dugg na dans l'histoire, comme mooy président bu war a dem bàyyi ne damay bàyyi. Mais nag boo bàyyee ci dignement, wax ko dignement, jëfee ko dignement, ah, di nga am woy nag. Kooku moom dinañ ko wax.
D'accord, ci loolu pas est-ce que pare ngeen tey yéen waa Pastef ci bàyyi gi mu bàyyi ni du nekk candidat? Parce que instant bii nii moom Ousmane Sonko, ku ne xam na ni yoon dafa dal ci kawam te warut a nekk candidat. Est-ce que tey loolu moom mënta nekk lay ci moom mu ni na xool ci man, nekkuma candidat, moom itam bu mu nekk candidat?
Ah déet déet nag, loolu bokk, loolu du wax. Moom constitution moo ne bokkul, moom moo waxoon.
Kii tamit yoon moo ni.
Déet déet déet, dama ne kii du yoon. Yoon bi yoonu wut. Non, dëgg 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 moo neex suñu borom. Yoon yoonuwul ci mbiru Ousmane Sonko bi. Xam nga lu tax ma ne yoon yoonuwul? Damay rappeler tuuti rek pour nga baal ma, parce que tamit lu tax wax di am wala jëf di am, dafa am noo koy tegee ba nga xam ne nit ñi ñuy déglu dinañ xam ndax lii yoon yoonu na. Ousmane Sonko dañ ko jiiñ viol, ñu ne 4 ans, 5 ans. Dégg la nu mu tuddee, 4 viol, 5 viol. Defe naa ne man ku ma xam ci Adji Sarr nga ma xamee. Ci mbir procès Ousmane Sonko le 12 février 2021, kenn mosutoon ñeme dem ci télé wala ci débat, man maa njëkk a dem défendre Ousmane Sonko. Xaw ma Ousmane Sonko, gisuma Ousmane, foog kentuma Ousmane Sonko, mais amoon naa courage dem parce que la ma jaayoon xamoon naa ne dëgg la. Moo tax ma waxoon ne barke sëñ Babacar viol amul, te defe naa loolu tey Yàlla jox na ma dëgg.
Ci kanamu Maître El Hadji.
Ci mi kanam Maître defe naa ne àdduna ñëpp suivre nañ ko, ñëpp gisoon nañ ko. Ma ne barke sëñ Babacar Sy viol amul. Kon bu ñëwee te ba tey ñu ne viol amul, kooku kon damay sant Yàlla. Te ci moment boo xam ne kenn défendre ko, maa ko njëkk a défendre, kenn du ko weddi, kenn du ko dindi. Kon boo ñëwee ba tey ñu ne amul, sant Yàlla.
Gars yi dañuy woo Dame Mbodj de.
Waa déedéet, mais Dame dañ koy saluer, mais vendredi ba ci topp la dem.
Ah d'accord.
Man le 12 laa dem, moom boo ko xoolee le 18 la dem.
La dem.
Kon demul ci le 12 bi. Avant le 12, wax ma keneen ku ci mos a dem ci débat, amul. Maa ko wax, je le défie. Je défie tout le monde. Kon maa njëkk a dem. Après Dame tamit ñu saluer ko, mu indi tamit ay argument. Man ba may dem, lu tax mënuma woon sax yóbbu ay argument mooy ngëm-ngëm rek laa amoon. Man nga aw ma woon gis-gis, aw ma woon këyit, du dara. Man ngëm-ngëm laa demee woon, foi. Ngëm-ngëm sama waa ji rek ne kii ku jub la, ku sell la, du def lii. Loolu rek laa amoon. Amaatuma woon beneen preuve, amaatuma benn kii lu ma teg ci table, mais ngëm-ngëm. Te ngëm-ngëm boobu dama koy sant Yàlla, mooy foi, mooy nit. Àdduna yëpp, mbir mi yëpp foi la. Kon la ma doon wax tey Yàlla dëgg na, kon sant Yàlla. Ñu ne ci mbiru Adji Sarr, ñu ne dañ ko ci daan. Ma dégg benn kilifa muy Madior Fall, ma rus nag kere ba ma ko déggee. Waaw, Ismaïla Madior, dama am gàcce. Kilifa ak lu mu métti métti, lépp lu loo xam ne am na fu la Yàlla tollale, da nga fay tollale sa bopp. Mu wax ne de corruption de la jeunesse mu ngi woon ci ordonnance de renvoi. Dama koy laaj rek nag, bu yoree benn ordonnance de renvoi boo xam ne dañ ci def corruption de la jeunesse, na ko génnee, publier ko, ñëpp gis ko. Man bi ma gis ak bi ma dégg ak bi ma xool moo
Tu t'éloignes.
Mooy bi nga xam ne Ngañ Demba waxal nañu ko, Muy benn xale bu tuuti boo xam ne ñoo ko jàngal ci yoon. Ismaïla Madior Fall xam naa jàngal na Ngagne Demba, kon professeur am la wala maamu professeur am la. Moom mu wax ne ordonnance de renvoi bi dañ ne: vu l'article 161 du code de procédure pénale, décernons ordonnance de prise de corps contre Ousmane Sonko et Ndeye Khady Ndiaye, ordonnons leur mise en accusation et leur renvoi devant le tribunal de grande instance de Dakar, statuant en matière criminelle pour y être jugés conformément à la loi pour des chefs de viol et menace de mort. Loolu def naa pour contre Ousmane Sonko la. Et incitation à la débauche bi nga xam ne pour Ndeye Khady Ndiaye la, diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs et complicité de viol. Loolu defe naa pour Ndeye Khady Ndiaye la. Fait à Dakar, à notre cabinet à Dakar, le 17 janvier 2023. Kon loolu lu ñëpp gis la. Loolu mooy dispositif ordonnance bi nga xam ne le 17 janvier 2023 bii lañ ko def. Bu dee nag la ngañ wax amut, nee na amut, te moom nee na lii gis na ko, lii moo am, lii mooy papier bi, mooy ordonnance de renvoi. Léegi Ismaïla Madior Fall bu gisee beneen ordonnance de renvoi ne ko génnee ne bii nga wax amul, bii moom la moo am, signature juge baa ngi ci ak greffier beeg yépp, ñu xam ne li Ismaïla ma wax moo am wala lu Ngagne Demba wax moo am. C'est facile comme bonjour.
D'accord.
Kon nag lii mooy ordonnance de renvoi. Waa léegi fii ak yéen ba ngeen dalee xam procédure mbiru Ousmane Sonko bi Adji Sarr, mos nga ci dégg incitation à la viol, kii corruption de la jeunesse? Amu ci. Kenn mosu ko ci dégg, kenn mosu ko ci gis. Fenn lañ ko gisee te fenn lañ ko déggee, te boobu noonu maa fekkee nag. Gi nga jugement bi, 8h30 ba 4 heures du matin maa ngi ci tribunal bi. Xanaa lu gën a leer mooy maa fekkee, man Diagne maa fekkee. Juge bi, procureur bi moo jël vidéo téléphone am jox ko Ndeye Khady Ndiaye, ne ko 741 bi bu ma juumut yàq yaa ko moom. Ndeye Khady ne ko moomuma bii. Man vidéo bi ma Facebook bi ma moom, sama ñaari numéro laa am te dama ko ci capturé. Man li may wax maa fekkee nag. Xam nga du ma waxal procureur loo xam ne fekkeewu ma, xam naa sama fit moom xalaatuma ko. Mais lii moom maa fekkee, te buñ ma doon reyit ma ne ko maa fekkee, maa fekkee, maa toog, maa déglu, gëmmuma, taxuma, luwuma, maa sama nopp baax na. Mu wan ko ko, mu ne ko du man. Man Facebook bi ma am ñaari numéro laa ci am te dama ko capturé. Facebook bi moomuma ko. Kon peut-être mooy beneen Facebook bi ñu doon wax dugal nañ ko ci dossier bi bi nga xam ne mooy beneen suite bu tëj. Mu jël vidéo bi ñu jox ko Adji Sarr. Li may wax maa fekkee de, xam nga maa fekkee moom moo gën a wóor moom.
Effectivement.
Ñu jox ko Adji Sarr, Adji Sarr xool ne bokkuma ci te moo xaw ma ñi ci nekk. Ñu jël ko yóbbu ko ci juge bi, juge bi xool, ñu dellawaat ko procureur bi. Kon amut loo xam ne wax nañ ko fa wala wane nañ ko fa. Ainsi corruption de la jeunesse, xam nga kañ lañ ko wax? Mooy bi ñuy def délit bi ñuy def plaidoirie bi ci procureur, ci la door a wax nag ci demande bi. Bu ma ko bu ko kii ay 3h20 du matin laa wax, ay 3h20, 3h25, je précise bien 3h20, 3h25, 3h15 daal moom weesu bu ko ci diggante boobu 10 minutes, 20 minutes yooyu, ci moment boobu la door a wax moom ci plaidoirie bi ne Ousmane Sonko nañ ko topp ci viol ak menace de mort pour 10 ans. Bu nekkee mënuñ ko ci tëj, nañ ko tëj ci corruption de la jeunesse pour 5 ans. Maa ko fekkee ci plaidoirie bi. Kon buñ bëggee bàyyi lépp te ci boppam ci jour boobu bi ma génnee 4 heures du matin dama def live ne wax dëgg Yàlla sama aqulaay taalaa lay wax. Li may wax, Sonko moomu ma, juruma, jënuma, gënuma. Li may wax sama aqulaay taalaa laa wax. Dama génn ne bu dee ci procès bii luñ fi mën a tuumaale Ousmane Sonko wala luñ fi mën a tëjee Ousmane Sonko, gisuma ko. Gis nga bu ma gisoon lu topp tarafatal ay ni ñu wax ko fa wala ñu wane ko fa wala ñu jëf ko fa, Ousmane Sonko wax ko wala def ko wala jëf ko, bu ma génnee damay ne muut noppi dem ñibbi sama kër, xam ne lañ doon wax wala lañ doon njort wala lañ doon xalaat moo ko def. Mais dama ne dama génn ci saa si ne gisuma luñ fa mën a teg lu mën a taqal Ousmane Sonko wala luñ fa wone wala luñ fa kii amul. Maître El Hadj Diouf yuuxu na fa, tëb fa, wax fa wax yu ñaaw, di wax sax ba wax sax ay kàddu yoo xam ne si Adji Sarr bu xamee góor wala bu xaw ma yaawee ko lu mu tuddee Ousmane Sonko la. Wax yu ñaaw yu nekk wax nañ ko fa. Adji Sarr wax gu ñaaw gu indécent, lu gën a ñaaw ci àdduna rek wax na ko fa, ci ni mu doon tëddeeg moom, ni mu may def ak ni mu wax yoo xam ne tey man bu dul woon pour maa fekkee, billaahi damay génn saal ba.
Mais lu taxoon ma toog nangu ko déglu, parce que dama ne maa fekkee moo gën a wóor que dégg naa.
Dégg naa.
Yaakaar naa, foog naa. Déedéet, yaakaaruma, foog ma, maa fekkee. Ba ñu defee loolu ba génn, ci laa génn def live wax lii ne am naa ci gëm-gëm. Te juge bi ku wax nag damay wax sama aqulaay taala, xaw moo ko, xamaana ma ko. Li képp ku nekk li ngay sa cër daf la ko jox. Képp ku fa war a wax lu war a dépassé, muy nga dépassé El Hadj Diouf, nga dépassé procureur, ku mënti nag da lay tegaat sur les ordres. Même El Hadj Diouf bu bëggee wax dara ci Ndeye Khady, mu ne ko déet, arrête maître, xamante nañ. Dama ne liñ la laaj tontu ci, boo ci mënut a tontu nga noppi. Toujours mu ngi koy mettre les points sur les i. Kon amul benn taxawaay boo xam ne ku nekk, man sama li may gëm ak li ma gis mooy kenn ku nekk jox na la cër. Wax dëgg Yàlla, sama aqulaay taalaa laay wax, te la ma doon wax ci tey tey dara dëndiwu. Te loolu nag bi mu ko defee ma saluer ko, ne nag kon léegi bi ñu ko renvoyé, nee na le premier la ñuy joxe verdict bi. Ci man loolu bi mu amee, ñu dem seet, xool, wax, jëf, presque lu ma 2 ans mu jaar ci procédure yëpp yoo xam ne waru fa woon sax jaar. Ñu ne bépp sa gendarmerie bi la plainte bi waroon taxaw, lañ ko waroon boucler, boucler wuñ ko, jaar fi ñu war a jaar yëpp ba kii bi ba la ba jour procès bi. Gisuñ ci dara lu ko war a taqal, lu ci war a tuumal, du vidéo, du dara. El Hadj Diouf sax insisté na ci vidéo bi nañ ko teg, juge bi na ko duñ ko teg, fekk fii amul luñ fi war a teg. Adji Sarr nee na bokk ci, nekku ci. Ndeye Khady Ndiaye bokk ci, nekku ci, xamul Facebook bi. Waaw, kon ban vidéo lañ fay teg? Ay vidéo yu ñaaw rek, loolu lañ ko soxla. Lu ñaaw kañ jaruta soxla, ku ko mën bu dema wuti ci net bi wala nga dem seeti leneen. Mais lu ñu fay teg mooy loo xam ne dañ ne Adji Sarr wala ak Ousmane Sonko moo ko def wala moo ko jëf wala mu ngi nii. Loolu buñ ñu ko wonee mu ne fang à sa point mun nañ wax, mais Adji Sarr nee na bokk ci, xamu ko, yëgu ko.
D'accord.
Kon ban vidéo lañ fa mën a teg?
D'accord.
Kon bi ñu ko joxee procédure boobu, bi ñu waxee loolu, ñu wax jox ne dinañ ko def délivrer le premier. Ci man le premier bi ma déggee site corruption de la jeunesse, ma am gàcce, parce que dañ ne mooy boo ko jàpput fii rek, jàppal ma ko feneen.
Jàpp ko fee.
Kon ci man waruñ ko guñ fa dugal benn incitation. Ñu déglu maître Doudou Ndoye, ñu koy saluer de passage, mu def geste bu noble, mu ne ci procédure mbiru procédure yi, moo boobu ñu jël muy corruption de la jeunesse dafa caduc, maanaam dafa yàgg, mu ca 1800 ya ci mbiru justice ci lañ ko jël indi ko ci pour dugal ko ci. Pour lan? Pour mooy Ousmane Sonko bul bokk, parce que boo bokkee danga may gañ. Wax gi mooy loolu, Ousmane Sonko bu mu bokk parce que bu bokkee daf may gañe. Moo tax ñu dugal ci corruption de la jeunesse bi. Mooy bi ma ko dégloo, Mame Mbaye ci boppam maa ko déglu, mu ne corruption de la jeunesse mooy mos nañ seq. Loolu mooy wax gi. Yow nga ne viol, ñu topp 2 ans, 30 morts wala plus de 30 morts nekk ci, ay milliards yàqu ci, at Sénégal yëpp taxaw, économie bi yàqu, leneen ak leneen yàqu, teguñ ci dara ba tollu 2 ans yi mu jeex, ñu war a leeral, acquitté ko ci lépp, jox ko dëgg, ngeen taxawaat fii dina seq nañ dara. Ba doon seq, bu dee procès moral la, waa ci début ba mënuñu woon wax rek incitation à la jeunesse, corruption de la jeunesse, jàpp ci Ousmane Sonko, coowul bañ a am bara dara bañ a yàqu. Est-ce que gënutoon yomb? Kenn du dee, dara du yàqu, ñu jàpp ci Ousmane Sonko. Xanaa boo loolu rek moom boo ko waxoon sax ci moral ca début ba sax, xel nga ne kii sàqu na ma wala nangam sax, au moins xel sax mun na ne am naag amul ak leneen ak leneen, loolu sax leneen la. Mais dem ba tey ngeen wax ay viol, ñëw ba tey dina ay seq na ñoo sequñoo. Dama ne ñoom ñëpp, je le défie, ci nguur ak ñu munti doon, nañu ta kenn ku nekk na ñeme taxaw ne mosul def, mosuta mooy wala mosuta def lu mu war a def wala mosuta lekk alalu réew. Ñoom ñëpp ci APR ak Benno ñëpp laa wax.
Kon jàpp nga ni Kon jàpp nga ni instant bii nii Ousmane Sonko, li ñu ko condamné nii mënuñu ko ci, mais bu ñu fàttee, bul fàttee itam ni amaan na beneen condamnation ci diggam ak Mame Mbaye Niang ba Cour suprême moom moo ko desee, te boobu itam daf koy empêche en tout cas pour le moment ci yenn juristes yi.
Kon nañ arrêté yooyu waaye loolu du wax.